Assalamu alaikum, baadiŋolu, atolu miŋ ka n jiibee ɲiŋ waatoo, ali niŋ ali baadiŋ maa loŋ Fatoumatta Jobarteh, niŋ ɲiŋ ne luŋ foloo ti pour ka Banjul TV jiibee doroŋ, m be a fo la i kana ɲina ka subscribe moolu la channel to, ka moolu la video like aniŋ ka share. Yoo, bii de n fintita, n felenti naata Coastal Road marché wo le to, m be moolu ɲininkaa kaŋ, biriŋ sunkaroo datita aniŋ saayiŋ teema, marché wo la koleyaa be ɲaadii le, aniŋ price control ɲiŋ si muŋ ne ke pour ka wo bayi. Ok, Magal, yow depuis weeru koor bi commencé ba tey, noo gisee marché bi?
Marché bi moom mu ngi dëgër time bi, comme nu mu doon demee moom taxul mu demee noonu léegi. Xam bagage yi yëpp léegi ñu ngi yokk. Waaw, te cher, suñu waxee dañuy wax ne xaalis amul si dëkk bi. Waaw.
Loolu la. Ok, gis nañ ne lu nekk price bi mu ngi gën a yokk rek. Léegi lan nga foog lan lañ war a def pour wàññi loolu noonu, bagage yi pour ñu wàññi ko, lan nga foog lan lañ war a def?
Moom lu ma gis ci même fi ñu dee dem di jënd bagage sax, suñu waxee dañu dee wax ne si affaire boot yi, xam nga, muy comme des bagages yi di wàcc, yooyu ñoo dee yokk, xam nga, pour guerre Ukraine bi, xam nga. Waaw, moo di tax loolu yëpp nguur gi moo ñu si war a mun a jàppale.
Kabiriŋ sunkaroo loota fo ka naa bula saayiŋ, bagaasoolu daa, every day bagaasoolu daa ka sele le. I buka talaa, i ka sele le. Niŋ i ye a tari saama, i ye kanjoo tari 9 ne, sinindiŋ i be a tari la 1000 dalasi le. Sinindiŋ ko i be a tari la 1500 le. Woto i ye a loŋ wo mu koleyaa le ti. Aduŋ wo buka banku samba ɲaato, wo ka bankoo murundi kooma le. Ɲiŋ patansee miŋ ɲaa be a la, patansee niŋ a kaloo be ɲaamiŋ, saayiŋ teŋ patansee 600. A ka saŋ wo le, sometimes 650, sometimes 700. Niŋ ite naata i ye wo saamu ɲaa wo ɲaandi, walla i ye a waafi ɲaa wo ɲaandi, i buka feŋ soto jee. Comme saayiŋ juloolu ka miŋ ke saayiŋ, senelaalu niŋ juloolu bee kuu kiliŋ. I ka price o miŋ sika, comme i ɲanta ka miŋ soto i la bagaasoo la profitoo to, aniŋ a la price o, i ka a bee le waafi i ma daa la. Saayiŋ niŋ ite naata ite ye wo laa, ite fanaŋ ko fo diyaa ko i fanaŋ ye i la profitoo bondi jee. I ye a diyaa ko fo i fanaŋ si a koleyandi. Yoo, wo le ye marisee ɲiŋ koleyandi.
Abdou, depuis weeru koor bi commencé ba tey, marché bi nu mu mel?
Waaw, sant Yàlla, alhamdulilah, ñu ngi si kawam comme niñ ko daan defee rek. Bu ñu xëyee tamit ñëw toog, def li ñu war a def, toog xaar Yàlla, lépp lu fi suñu wërsëg tamit ñu jot ko. Tey mu neex, suba mu naqari, parce que marché koor moom ku ne xam na ni yombut, waaw.
Ok, gis nañ ne depuis weeru koor bi commencé, même balaa weeru koor sax, bagages yi ñu ngi seer. La nga foog lan lañ war a def pour wàññi bagages yooyu noonu ñu seer?
Waaw, bagage yi moom seer na vraiment. Ku ko wax ak ku ko waxul yëpp seer na. Boo ko xoolee si jigéen ñi rek xam ni bagage seer na, parce que ñoom ñi ñëw ci marché bi sax di ndugg, di togg, di yàq, di sonn, ñoom ñoo la gën a mën a wax sax seeraayu marché bi. Jamono neexul. Waaw, li ñu war a def nag, yaakaar naa ni mi ngi départ ci wàllu njëkk, mi ngi war a njëkkee ci wàllu government bi, ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk réew mi. Waaw, li nga xam si ni yokk bi du ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy jaay, ñoom ñoo koy yokk. Fa muy jógee di ñëw, defe naa yokk bi foofu la. Kon mënuloo dem fële nga jël sa ay millions nga def ko tamit ci bagage, ñëw ak Gambia si port bi, nga waroon a fay tey, exemple la, nga war a fay 10,000, ñu ne léegi 12,000 ngay fay. Léegi yow ndax boo ñëwee di nga mën a jaay 10,000 boobu noonu, sa losses lay doon. Soo gisee yokk bi, government bi moo mën a tey jéem a jàpp si développement réew mi, ñu wàññi taxe yi pour maanaam dundu réew mi mën a yomb.
Konta Tunkara, biriŋ sunkaroo datita aniŋ saayiŋ teema, i ye marché o je ɲaadii le?
Marché o de a jaakaloo warata le. A jaakaloo warata baake, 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 baake. Kaatu a keta ɲaa wo ɲaarandiŋ bii, ntelu ye naata marché o to, minnu ye a loŋ ko niŋ 200 ka naa, 300 ka naa, n ka jaakali kuwo soto baake, baake le faŋo. Ɲee saamoo bii i ye naata, i ye ɲee saamoo ɲininkaa, 200 i ka wo le fo i ye. Saayiŋ niŋ ite niŋ 200 taata, i be muŋ ne saŋ na? Siimaŋ feŋolu maŋ naa wo kono. Wallahi. A jaakaloo warata.
A jaakaloo warata. Joroŋolu daa kuyaata baake le saayiŋ, hani janniŋ sunkaroo ka dati. Joroŋolu daa be kuyaariŋ, i ye muŋ ne soto ka a fo komiŋ Gambiyanolu ye, m be ɲoo maakoyi la ɲaadii pour ka ɲiŋ kuwo talaa?
A jaakaloo warata le, nte ke ye a je ko ka a fo ko banku diŋolu aniŋ na ɲaatonkoo be siiriŋ saayiŋ tentiŋ. Ate le ɲanta ke la moo ti muŋ be hina la moolu la ka moolu maakoyi. Haa, sako ntelu musoolu, m bataa baa, baa, baata le, m bataa baata le, honestly. Haa de.
Ite a miira ntolu Gambiyanolu bee ɲanta muŋ ne ke la pour ka ɲiŋ price control ke, komiŋ ka feŋolu daa talaa?
Price control marché maŋ wo le soto. Nte be faama la Gambia wo tumoo, Gambia marché, price control bi jee, hani tuloolu. I ka a bee price control, i ka a bee check, feŋ wo feŋ price control, i ka a bee check. Bari saayiŋ wo checkiroo wo le maŋ soto Gambia. Wo le ye marché tiɲaa. Marché daa wo daa niŋ price control maŋ soto, marché ka tiɲaa. Ka moo wo moo ka i la fansuŋ price o londi i fayi.
Bii i ka taa bitikoo to, i ye feŋo saŋ ɲiŋ na, sooma niŋ i naata i ko i ye ɲiŋ. Wo be ke la ɲaadii? Paasoo fanaŋ wo ɲaa. Doolu be a fo la ko m be daŋ na Busumbala le. Doolu be a fo la m be daŋ na Faraa to. Niŋ ite ye Faraa to Busumbala joo, niŋ i futata jee i buka loo fiwu Brikama, i ko i ye Brikama fanaŋ je. Saayiŋ Gambia m bi taa la ɲaadii? Contrôle te kuu la. Wo te Gambia diyandi la. Fo koleyaa doroŋ, a ka wo doroŋ ne wuluu Gambia. Haa.
Lu nekk mu ngi seer si marché bi, yow la nga foog Gambien yi lan lañ war a def pour dimbale si affaire boobu noonu?
Waaw, mais Gambien yi, may lancer message booy mooy comme exemple, xam nga affaire bi seer na, mais Gambien dañoo war a déggoo ci kàddu. Léegi après ñu woote ko ensemble, gars yi mën a wàññi askan bi quoi, ñu mën a ration bi mën a normal. Mais population bu ñu déggoowul, dara du mën a wàññeeku. Mais bien sûr, président moo yor lépp, mais tamit population moom mooy gérer affaire yi. Boo déggee affaire yi wàññi ngir population la, c'est que ñu war a kaas seen droit, ñu mën a wàññi seen ration, mën a yomb, ñu mën a dund dund naturel.
Marché fo koleyaa de. Biriŋ sunkaroo de, janniŋ sunkaroo, fo janniŋ sunkaroo be dati la wo. Marché koleyaa doroŋ. A koleyaa buka taa koomaa fo ɲaato. M bi jee koteke paasoolu la daa lafaa, wo fanaŋ mu masiiba doo le ti. Paasoolu bii tiloo la Brikama Coastal Road jaŋ 15 dalasi. Brikama Turntable 22 dalasi. Wo bee mu koleyaa ti. Niŋ i katata ɲee la haani, i katata suboo la haani, i katata cikinoo la haani. Ɲiŋ lujumoolu wo ɲaŋ. Marché wo la koleyaa wo kay. Gambia m maŋ a loŋ n ka taa ɲaamiŋ. Bataa le be keeriŋ Gambia. Miŋ ye a loŋ ko, m maŋ bataa daŋo dulaa loŋ. Haa, bataa wo be Gambia le. Gambia bataa be jee.
Député yi am nañ place parlement. La nga foog ne ñun ndaw yi wala ñun ñu nekk si réew mi, naka la ñoo def pour liggéey ak député yi pour ñu dimbale ñu yóbbu réew mi si kanam?
Waaw, xam nga député yi, ñoom ñoo toogal ndaw yi ci réew mi, ñoo toogal ndaw yi ci assemblée bi, maanaam si code bi fële. Tey lépp lu fa am rek, ñun ñoo tax ñu toog fa, parce que ñoom ñoo yor suñu baat, ñoo yor suñu kàddu, ñoo ñu war a waxal, ñoo ñu war a doxal, ñoo ñu war a defal yëpp. Li ñu war a def nag pour ñu mën a yóbbu réew bi si kanam mooy ñu waxtaan ak population bi, laaj leen seen xalaat, laaj leen seen bëgg-bëgg, laaj leen seen gis-gis. Ñu waxtaanee loolu ba déggoo si, ñu yóbbu ko fi ñu ko war a yóbbu, ñu wote ko foofu, ñu doxal ko ngir réew mi mën a dem si kanam. Parce que xalaat bi nga am pour defar Gambia pour mu dem si kanam, man ma am ko, kii am ko, keneen am ko. Su député bi ñëwee, ñu boole xalaat yooyu ak xalaatam moom, ñu xool ci bañ a xool benn intérêt, dina dem si kanam.
Jërëjëf. Député miŋ be sii la teŋ, i ye moolu maakoyi, i ye price control murundi marché kono. Niŋ i ye wo murundi marché kono, itolu faŋo se bankoo contrôle noo, i too te kuyaa la, mais bankoo ye diyaa. Bari niŋ i maŋ price control murundi marché kono, walla marché la kuyaa wo bi taa ɲaato doroŋ, wo ka taa taa la le. Nte ŋa ɲiŋ ne soto n na kumoo ti, m be a fo la bii talaatoo. Ɲiŋ Coastal Road marché to jaŋ, nte Binta Jabang. Haa, m bota Brikama.
Yoo, a baraka baake, yaama.
Price control kenkeŋ, nte faamata kuwo je jaŋ, a siyaata sanji 2 ti le. Sanji 2 a siyaata wo ti le. N'o te nuŋ to nuŋ last time wo tumoo, m bota, komi ntolu bota miŋ doolu kalama. Moolu ka soto le marché kono, i ka a je moolu ka naa ne ka kisikisiroo ke, bagaasoolu ka saŋ ɲaadii le, aniŋ bagaasoolu la daalu be ɲaadii le. Bari saayiŋ teŋ kenkeŋ wo maŋ soto jaŋ saayiŋ. Miŋ diyaata meŋ, niŋ i naata, hani a diyaata i la feŋo, niŋ i naata dalasi 10 ne, niŋ a diyaata i si a waafi 100 dalasi la, moo te kuu fo la. Because control maŋ soto marché kono. Wo le be keeriŋ.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Noo tudd?
Man Sophie.
Sophie?
Sow.
Sophie Sow. Sophie, da nga rafet. Ma ne, marché bi depuis weeru koor bi commencé ba tey, marché bi naka la mel?
Marché bi xanaa métti. Métti na, jigéen ñi sonna nañ. Bagaas yi seer na. Jos léegi soo bàyyee xel, jigéen ñi ñu ngi daan seen doole too much. Waaye da ngaa gis ne soo jëndee bagage pour nga génn sax problème la dee nekka. Because bagage yi every day price amatut, fixed price amut. So tey soo demee da ngaa fekka lii tey price bi, su eboo ëllëg sooy dem nga yokkaat fa, because doo fa fekka price bi nga fa fekkoon démba. So métti na, métti na trop. Loo laal léegi mu ngi métti, loo laal léegi mu ngi seer. Jigéen ñi sonna nañ, te yaa ngi gis dépense bi doyatut, góor yi joxewuñ lu doy. Jigéen ñi sonna nañ trop sax. Sonna nañ, bagage yi seer nañ. Waaw, soo windeeloo marché bi da ngay gis 100 jigéen nga soog a gis benn góor. Because jigéen ñi sonna nañ, luñ mun a am ci jàppale rek xeeb nañ ko.
Waaw. Loo am pour waa Banjul TV?
Waaw, maa ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen sant, di leen gërëm, di ñaan yokkute quoi. Yal na seen télévision bi dem kanam aussi.
Yàlla ngeen xam nga rek, Yàlla di leen protéger bu baax aussi.
Price control amaatut fii si marché bi. Yow la nga foog Gambian yi wala government bi lan lañ war a def pour dimbale nit ñi si loolu?
Waaw, loolu ñu seet rek nit ñu siy dimbalee, because kenn ku nekk di nga amee sa bagage yaa ko xam. Exemple, doo dem jëndee sa bagage dalasi nga ñëw nga jaayee ko talaa, loolu dëgg la. But ñu seet nuñ koy manager bañ wàññil ñu, at least jigéen ñi mun a noppale ko, because sonna nañ. Price yi waaye contrôle amut daal, price control amut, amatut. Lu neex waaye loolu nga dee jaayee sa bagage, bagage yi seer nañ, loo laal tey suba doo ko, soo demee da nga yokkaat xaalis, if not doo ko am.
Banjul TV nga nekk, loo am pour wax waa Banjul TV?
Waaw, xanaa di leen sant, di leen gërëm ci seen liggéey, di leen ñaanal tamit ñu dem ci kanam ba doon télé bi nga xamante ni mooy raw si télé yi, fu ñu toog di leen bàyyi xel saa su nekk. Di leen ñaanal yow itam nga nekk journaliste bi nga xamante ni da ngay gën a nekk journaliste bi gën a kawe ci Gambia. Yàlla gën a wéral sa xel, gën a la yokk xam-xam bi, yow ak sa caméraman bi. Di leen ñaanal rek lépp lu ngeen ciy séntu ak lu ngeen ciy bëgg rek, suñu Borom defal leen ci lu kawe seen njort ci weeru koor bi ñu nekk nii. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Ala baraka baake, atolu minnu ye n na video jiibee, ali kana ɲina ka moolu la video like, ali ye subscribe moolu la channel o to, aniŋ ali ye a share. Ala baraka.